Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Daba, maa ngi nii ci yoonu Touba bi du waaj a egsi. Dama dajeeg sa waajur bu jigéen, ma ne ko Daba moo nekk sama kër. Lan nga ma mën a seddeel ci Daba? Ndaxte nee nañu nit ki baax na, nit ki yaru na, ndax waajuram yee ko wax. Sa yaay lii la la dénk, ñu déglu ko xool lu mu wax.
Daba Seye ba may jëndal xar, xale bu ndaw la di jënd xar mi caaro yi di dardaree xar mi ñëw, ku ne di ko yërëm, mu gone bu ndaw. Lu ne Daba Seye def na ko, jaay na banaan, def na kereem, lu ne def na ko ndax bëgg maa teral. Ne ci aar bii nag di way ne ma yaay ndegam bëgg laa teral doo nga ma ci dugal, ñaanal ma Yàlla. Ma naa ko Daba Seye mën a way, fooy jàngee way? Mu ne ma sabab rek ak góor-góorlu, bëgg naa jàppale. Waaye Mbuub ba mu koy def ba tey dara umpuma ci. Dëkk ak man di ma jëlal jàq, di ma teral, teraanga ji dakkul, yóbbu na ma màkk, jëndal na ma kër, lu baax lu ne Daba Seye ma ko defal. Man daal Daba Seye dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ma ko gaaw a gërëm. Lépp lu ko Yàlla may ci aar bi, Yàlla na ko bokk ak mbooloom artiste bu ànd ak moom ci kàttanu Yàlla. Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Maa ngi bëgg a wax sama xol bi jeex na. Sama doom bi damaa teral trop, teral na ma ci sama biir bopp yi trop trop trop. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko. Ca teraanga ji yemul ci man, day teral sama néegum ndey.
C'est l'émotion, c'est l'émotion, ndaxte waajuram bu jigéen moo def seede yi ci moom, muy lu ko bett loo xamante ni dama dajeeg moom, ma ne ko ah, diw baax na de, est-ce que mbokk yee ko wax? Daba am ay seede, ay kàddu yu sa waajur bu jigéen yëkkati teg ci yow. Nee na yóbbu nga ko màkk, jëndal nga ko kër, bi nga koy jëndal xaru tabaski xale bu ndaw nga. Tey ban sentiment nga am ak lan ngay wax sa waajur bu jigéen? Ndaxte du ma nee nga commentaire fii nga toog nii ak sa xol, lan nga yëg, lan ngay wax sa waajur bu jigéen?
Tange, yëg naa lu bett, yëg naa lu bëri, parce que moom yaay la boo xamante ni yaay la bu ñu soutenir. Ni nga koy gis ni ay géwal pire lañu, mais mënul woy, mënul wax dara. Moom lu ko doom joxul mënu ko amal boppam, parce que noonu la ko Yàlla bindee. Loolu moo fees tey sama xol. Kontaan naa trop parce que wax fa dëgg Yàlla munu ma sax wax, parce que damay def sama devoir rek. Yaay moom loo def ci moom rek devoir la. Bi may dugg ci way yi, dama ni ko dara taxul ma dugg ci, parce que boo nekkee jigéen ci moment boobu di dugg ci way, ku nekk ak gis-gis bi ngay am. Mais dama ne temps jaay naa banaana.
Ah ouais.
Lu nekk def naa ko ndax bañ a bon, lu nekk def naa ko ndax bañ a bon. Ma ne ko bàyyi, dama bëgg a dugg ci way yi, bu ma duggee ci way yi mën naa la yóbbu màkk, parce que dama am xolu nga dem aji màkk.
Est-ce que
Dama am xolu jëlale ci yenn situation yi, mais Yàlla def ma réaliser sama rêve ci moom. Dama génne premier album, pas amagul sax un an, Babacar Lo ñëwaat waxtaan ak moom ni ko dama bëgg ñu signé waat deuxième album. Fay bi ma fay noonu ci la sama yaay dem Màkka.
Est-ce que
Waaw, donc loolu wareefu doom ak yaay la.
D'accord.
Waaw, moo tax sama xol tooy nag.
D'accord. Comme ni mu ko waxee, xolam tooy na, wareefu doom la ci waajur, maanaam devoir am la def. Mais est-ce que ñëpp xam nañu seen devoir di ko def? Sa premier contrat nga yóbbee ko say waajur màkk, tabaxal ko kër, defal ko. Yaakaar naa ni doom ju baax bu nekk lii lay ñaan ñi seedeel ko ko ci dundam. Ba tey bi ma dajeeg sa waajur bu jigéen, dama dajee waat ak sa waajur ju góor. Ma ne ko yaayu Daba de lii la ma wax ci Daba, yow lan nga may wax ci Daba? Mën nga baax ci sa yaay te doo baax ci sa baay. Kon nañu seetaan sa waajur ju góor lan la wax.
Kon nag maa ngi koy ñaanal kàttanu Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, te li mu bëgg nag moo ko xam. Leen sàmm, defal ko ñëpp, aar ko, sàmm ko, musal ko ci musiba ak balaa ak pex bépp pexam barke Borom Tuubaa, jox koy nag ay milliards yu bari ni mérito na ko, lu mu am bokk. Kon loolu maa ngi ko ci ñaan, Yàlla na ko sama borom def. Jërëjëf.
Loolu la wax, maa ngi lay ñaanal. Ñuy dégg liggéeyu ndey barke baay. Tey lan ngay wax sa papa fii nga toog nii? Waxuma nga commenté, ban message nga koy lancé?
Kontaan rek, kontaan ci ñoom ñëpp, parce que moom moo ma yar. Man bi ma amee 9 ans la sama yaay divorcé ak sama papa bi ma jur.
Est-ce que
Mais ci sama 9 ans yooyu ci la ma góor gi Abdou Mboup yore. Man moom laa xam, ci moom laa yaroo, lu baax ci moom laa ko laa gindee ko.
Donc kon bu defee seede bu rafet bi tamit fees na sama xol, kontaan naa daal.
Tey yaakaar naa ni yow yaa ko firndeel. Dañuy faral di dégg ñi ne bàyyu jiitle du bàyyi, waaye tey Abdou Mboup bi firndeel ni ka bàyyu jiitle bàyyi la. Yow mi toog Daba, firndeel nga ni ka bàyyu jiitle bàyyi la.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu.